Thème bi nag lii la, dafa mel am nañ kenn ci ligne bi. Sëñ bi, asalaamaaleykum rahmatulah. Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay
Waaw sëñ, ñu ngi lay siyaare.
Delloo ziar bu baax, ñu ngi lay déglu, waaw.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, yow it noo def?
Gannaaw bu ma la nuyoo, Maam Mor Dia Patte d'Oie laa tudd. Siyaare sama ñett saa saxaw, di la ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Di siyaare màbb ba ca Fatick, di ko ñaan gudd fan ak wér. Bu loolu jàllee, Birame kii, naka la tuddee sax?
Malick.
Pape.
Malick.
Malick, Alaaji Malick, maa lay siyaare bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Alaaji Malick, sport moom jàmbaar ngeen ci ak Alaaji Papa Dieng. Maa ngi leen di siyaare seen mbër mu mag mu tedd moom fi jóge.
Waaw, amiin waay.
Nit ku baax.
Nit ku baax kay.
Ku teel a sëñ Abdou, teel a xam sëñ Abdou Xaadir, bëgg ko. Mu nekkoon wasilaam. Yal na koy sama borom gaaw wane leen moom ci dara yonent bi alayhi salaatu salaam.
Amiin waay.
Mbay gi ku ci doon wax ba déwén du jeex. Li ci nit ñi wax rek. Baax na, yaroon na, kenn mosu koo dégg ci benn buru. Su loolu jàllee nag, Malick. Football moom xam naa ne bëgg nga ko lool, waaye coupe moom amagoo ko.
Lu tax?
Président bi nga fi tegaat.
Ah.
Mu am fi 3 at indi lu ko. Bu fi amoon 70 at du la indil dara. Buggul football, jigul Sénégal. Ànduma ci ñu falaat. Nit boo amee 3 at fi béréb, amoo fa dara, amoo fa benn référence, stage sax mënoo koo defaraat ba nit ñi di ko soow.
Mais sëñ bi Allo sëñ bi.
Li waroon nga ne man suma candidat, nga seeti leen loo def. Waaw.
Defar stade moom état la moom, du fédération. Pour mu leer.
Waaw, État la, mais moom mooy président fédération bi.
Waaw, mais stade Waaw, état moom mooy defar état stade moom.
Am na droit wax ci. État bi daal moom mooy président fédération, moo ne mën naa ñu jox ko.
Ok, waaw.
Ñu ngi ñaanal bu baax nag monsieur le ministre Makhtar Ba, def na ci li mu war a def lépp. Arbitre na leen, tëdd ci njaaxaanaay. Ñu def élection yi jaar yoon. Ña war a ànd ak moom ànd naa ak ñoom, gisee naa ak ñoom, wateel nañ ko, toogaan na fi. Nañ ca séenu lañ ca séenu rek, waaye ñun population sénégalaise moom duñ ci gis dara.
Jërëjëf.
Monsieur le ministre nag jaajëfal nañ ko, sant nañ ko bu baax. Bu loolu jàllee, 10 milliards yi nga xam ne président nee na da koy def ci production pour xale yi.
Waaw.
Loolu rafetlu nañ ko bu baax parce que adduna bépp def nañ ko, ndax doole dafa yëmut te élèves yi dañ fay dajeeg seen i morom, buñ solee luñ solu mën naa dem ba yàq seen
Mais loolu ban day indi, lan la indi ci comme changement ba na doole dafa yem? Lan nga bëgg a wax? Ah, kooku Alassane jeexal na, ñu ngi jégalu si moom. 88 28 98 98 ngeen oote, mbala 33 841 22 33 ngeen oote, muy appel bitim réew bi. Asalaamaaleykum.
Alaaji Malick.
Waaw.
Alaaji Malick, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Ah, xanaa di siyaar technicien yooyu yëpp, ñu Pala ak Socé ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di siyaar. Mais Alaaji Malick, 10 milliards yi président joxoon élèves yi ci la bokk de, ci wax sa xalaat bi.
Waaw, ci la bokk kay.
Waaw kay, kon maa ngi lay siyaar, di siyaar Alaaji Mbaye Badiane fële ca Saasal. Xanaa Alaaji Malick di dénk askan li ma leen daan dénk rek, ci Yankhoba Diouf la, Njaaxaanaay caajaay mooy wax ak yow. Nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn.
Waaw.
Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, wala la preuve. Di félicité nag bu baax nag président de la République, taxaw bi mu taxawu secteur formel, secteur informel. Njaaxaanaay gi mu tëdd ci réew mi, tëdd njaaxaanaay depuis 2012 ba léegi, fonctionnaire yi, bu président ne élèves yi naa leen jëndal uniforme, ay blouson yi ñuy jànge, réew mi yëpp da cee war a kontaan, ndax 2012 ba léegi amul benn fonctionnaire boo xam ne muy jàngalekat, muy liggéeykat boo mën a doon, 2012 ba léegi weer dee na te fayeeku woo. Kon président foofu mu teg tànkam ak teg fa loxoom, foofu la war a teg tànkam, foofu la war a teg loxoom. La mu defal béykat yi, defal ko sàmmkat yi, defal ko nappkat yi, secteur yëpp mu defal leen ko. Kon élèves yi ci seen wàllu bopp dañoo mérito ñu defal leen loolu, ndax wolof Njaay ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Kon élèves yi laaj na, jot na, muy taw muy naaj, ñu jot seen wàll ci réew mi, yëg seen bopp ci réew mi, am ci réew mi li ñëpp di am ci réew mi. Waaw, ginnaaw bu loolu jàllee nag, wolof Njaay nee na bu sëll yooyu bu giir demee nen, mooy président loolu mu def. Comme maître yi yokku na seeni soldu, jox na leen ay ndàmpaay, jox leen ay dëkkuwaay, kon élèves yi jot na ñu jot seen wàll ci réew mi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Amiin, jërëjëf. 88 la 628 98 98 ngeen oote, wala 33 841 22 33 ngeen di oote ci wax sa xalaat bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Allo.
Waaw.
Alaaji Malick, man la Anna Mendy di woote Parcelle.
Ñu ngi lay déglu, Anna Mendy.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax, Mendy.
Ma ne ñiy saboté liggéeyu président, benn soxla rek la ñu am, mooy bëgg koo génne palais te mënuñu koo am.
Waaye léegi ah.
Bu doon seeni
Buñ dégluwaatee ci thème bi nag.
Ah, ci kii bi laay wax. Ci tenue yi moom laay wax noonu. Waaw, may ma ma eggale rek.
Allez-y,
Bu doon seen xel ak seen xalaat lay doxe, kon tey du doon njiitu réew.
Waa réew mi ñoo ko doyloo jiital ko. Nañ ko bàyyi mu liggéey. Mooy def mooy dindi. Lépp lu mu waxoon lu mu ci mën a def rek da koy def. Tenue élèves yi nag yi ñuy sol ci école bi dafay protéger élèves ñu góor ñi ak élèves ñu jigéen ñi. Ndax habillement sexy dootul am ci école ba. Ñëpp seen xel ci njàng lay nekk. Loolu nag rendement école u Sénégal lay doon ak Sénégal ci boppam. Ndax benn comportement agressif te col gu bon waral ko dootul amati. Beneen bi muy mbas bi, vaccin bi. Dogal yi ñuy jëloon pour bañ a ñàkk jigéenu yi wan na lor teg nañ ko ci suuf. Ndax jigéen ñi ëmb yépp ñoo ngi leen di ñaax ñu dem ñàkku ji. Ñi feebaroon ci Covid bi te wér ak jigéen ñiy nàmpal, ñoom ci ñu war a ñàkku la ñu war a bokk. Ñooñu ñëpp ñu tudd tey jii, ñoom ñëpp dañoo war a dem ñàkku ji. Te ñoom am nañu programme bi ñuy tëraloon. Président maa ngi koy ñaan mu dellu suñu Umar ñu indil ñu Aly Ngouille Ndiaye. Réew mi soxla nañ ko, soxla nañu seen xam-xam. Maa ngi ñaanal nag ministre de la santé ak équipe bi yëpp ak waa kii santé bi yëpp, Yàlla may leen jàmm, may leen ko yéen tam waa Sud FM. Yéen a ngi def liggéey bu am solo ci askan bi, jëmale ko ci askan bi, di ñaax askan bi guddeeg bëccëg, mosu leen sonn, mosu leen tàyyi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan ñu fanaan ci jàmm. Jërëjëf Alaaji Maalik.
Jërëjëf soxna soosu. 88 la 628 98 98 ngeen di wootee. Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Allo, asalaamaaleykum El Hadj Malick.
Ñu ngi leen di la déglu, waaw.
Man la Souleymane di la woowee Paris, na ngeen def?
Souleymane, ana waa Paris?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sant bu baax a baax, Souleymane.
El Hadj Malick.
Waaw.
Ma ne gis nga boo nekkee dëkk bi nga xam ne amuloo les moyens comme le Sénégal, da ngay xam la ñuy wax priorité. Tey école sénégalaise, priorité bi moom mooy ñu jóg abri provisoire yi jóge fii. Gis nañu ay écoles yi nga xam ne xale yi dañuy toog à quatre à cinq par table banc. Yenn classe yi xale yi dañuy toog, bu ñu siggee asamaan bi la ñuy gis, c'est-à-dire bu tawee seen kaw lay taw. Dans les écoles sénégalaises, y a des enfants yi nga xam ne bu ñu xëyee le matin duñu ndékki, bu ñu demee école duñu añ, parce que bu midi jotee seen kër dafa sore ak école bi. Y a de vrais problèmes dans l'école sénégalaise. Suñu lycée yi tey boo demee lycée Lamine Gueye, lycée Blaise Diagne, dans les régions, les lycées sont dans un état pitoyable, vétuste. Yaa ma dégg? Waaw, allo?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Donc suñu école yi dañu la war réhabiliter école yi, loolu mooy priorité bi, dégg nga. Enseignants yi ñu jox leen seen xaalis ñu mën jàngal xale yi, c'est ça la priorité. Mais am uniforme, ban valeur ajoutée lay indi? Amul, dégg nga. Ban ngay toppatoo uniforme? Na xale yi nekk dans de bonnes conditions d'études ba pare, c'est ça le plus important. Parce que bu ñu fi jëlee 10 milliards yi di ci ay uniforme, ils vont se créer des marchés, jox ko seen i doom yi, seen mbokk yi, ñu dem Chine indi fi ay pantalons yi nga xam ne xale yi bu ñu ko solee benn mouvement nga def mu xottee ko. Enfin bref, c'est pour caricaturer, mais je pense que la priorité aujourd'hui mi ngi ci ñu defaraat école yi. Gis nga 10 milliards yooyu bu ñu ko joxoon maçon yi ci Sénégal ak menuiserie métallique yi ak menuiserie yi en bois, ñu defaral ñu ay table banc, tabaxaat école yi rek, en 2 ans on peut créer beaucoup d'emplois pour ces jeunes-là. Je pense que la priorité, c'est la réhabilitation des écoles publiques sénégalaises, dégg nga, ay table banc, tabaxaat école yi ba mu baax, dindi fi abri provisoire yi. Je pense que ça, c'est le plus important.
88 la 628 98 98 ngeen oote mbala 33 841 22 33 ngeen di oote. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di la déglu, sëñ bi.
El Hadj Malick Ndiaye lay nuyu.
Waaw, looy kàddu gi tudd sëñ bi? Xanaa jóg nga sant.
Ah non, man de Faye laa sant.
Ah, allez boog sëñ bi, kon ñu ngi lay déglu boog.
Bon, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi déglu Sud FM yëpp. Bëggoon a participer ci débat bi rek.
Allez-y, waaw.
Waaw, di wax ci mbiru sport bi. Am na mbokk mu ko wax avant ngay dugg ci wax sa xalaat bi. Micro trottoir bi mu ne Abdoulaye Diaw dafa wax ne bëgg na ba lay génn àdduna mu yëkkati coupe. Bari na ci ay morom, même man mii ci laa bokk, parce que ba may dem stade ànd ak sama gars yi, xale yu ndaw lañ ba léegi nii, def naa léegi ma am 60 ans, kon jot na ñoom coupe, mais gaw ma ko. Avec Augustin Senghor ak Aliou Cissé mi ma gis, coupe moom amaguñ ko moom. Parce que dañuy wàcc yoon bi chaque jour. Boo demee réew yi nga xam ne dañuy gagné coupe, ñoom da ngay xam ne ñii dañu bëgg a gagné coupe. Nga dem ci seen dëkk yi, am na infrastructure, am na lépp, petite catégorie ñu ngi liggéey. Club ba gën a ndaw am na terrain de football, am na hôtel, am na lépp, dañ koy am ay bus, tout dañ koy am. Ñun nag taf yëngal la ñuy def.
Ñun suñu équipe, suñu fédération de football bi yëpp dañ ko bëgg a basé wu ci ay Sadio Mané, ay nu mu tuddati Mendy wala Koulibaly, foofu lañ ko bëgg a basé wu. Duñu liggéey à la base. Non, non. Xool équipe nationale, ban campagne la gëj a dem di yóbbu ay locaux? Amatul, yóbbootuñ locaux yi léegi. Dañuy yëngal rek, jël fële, jël fële, waaw.
Mais alors Mais ñu yëpp ay sénégalais lañ di, locaux yi si sont meilleurs, on les convoque.
Si si, mais Ñuy gagné Coupe d'Afrique, dañuy jël ay locaux seen dëkk.
C'est des Sénégalais.
Xanaa locaux yi li ñuy def ñoom baaxul wala parce que seen championnat ñoom ñoo ko sàggane. Am nay temps yi ngi fi nekkoon ay ñoom Sega Sakho, ñoom Lamine Sarr ak ñooñu fii lañ nekkoon ak ñoom Jean Mendy. Foofu dañ leen doon jël ak ñoom.
Mais est-ce que temps boobu ak temps bi benn la ba léegi?
Ah, mais de toute façon Benn la, man naan benn, parce que boobu noonu championnat bi dafa doxoon.
Waaw, mu ngi noonu.
Joueurs yu baax nekk ci, mais léegi joueur bu xaw a mën a kii rek ñu jël la yóbbu la. Léegi nag noonu lay mën a demee rek. Ñun daal dañuy taf yëngal. Augustin Senghor def nañ seen i deal ak seen i mafia ba teg ko fi, tegaat ko fi sax laay wax, mais du ñuy nit dara. Coowul nañ fi la ñuy fekk. Ñoom ñi ko fal, seen ñoom seen problème la, parce que ñoom ñoo yore football bi. Jërëjëf.
Kooku nag rëcc nañu. 88 628 98 98 ngeen wootee, 88 628 98 98 ngeen wootee, wala 33 841 22 33 ngeen di wootee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw. Waaleykum salaam, El Hadj Malick.
Ñu ngi leen di déglu sëñ bi, delloo ziar bu baax sëñ bi.
Ñu ngi ziar. Kontaan ni ngay doxee, émission am na solo trop waay.
Kon sant bu baax a baax a baax.
Yeah, man li ma ci bëgg a dugg rek mooy waxtaanu kii bi, ministre bi ak projet boobu mu yoree blouse yi. Comme li ñëpp wax rek, je pense que c'est pas l'urgence. L'urgence daal muy créer blouse, am na yeneen yu ko war a jiitu. École 1960 ba léegi. Li fa nekk ni moo fi nekk. Normalement war nañu réformer école bi, defaraat école yi. Pour 80 élèves di nekk, nga fexe ba mu nekk au moins 30 élèves, 30 ou 40 bokk. Dafa def ay maanaam ay WC yu baax yu jigéen ñi, ñu góor ñi. Nga def au moins bu ci nekk nga def ay au moins six pas sept yoo xam ni ku kii maanaam fa ngay dem. Damay dégg. Noonu ngay réformer quoi. Blouse mën na xaar ba ci kanam. Léegi jamono ji ñu nekk nii jamono technologie la. Nga fexe dugal ci école yi ay ordinateur. Fii 10 000 francs ngay joxe, 10 000 francs toute année bi yëpp. Ba gars yi jox la sa ordinateur nga yore. Damay dégg. Sénégal mën na fa nekk. Xale boobu ñuy passer di élève bu nekk war na mën a war a ordinateur am, laptop am, 10 000 francs, 10 000 francs la parent yi war a joxe pour année bi yëpp. Bu année bi jeexee ñu delloo, nga delloo ko, ñu jox la yeneen yu bees. Non, fii noonu la. Defar école yi ba nga xam ne saa day mucc ayib. Masque ñu ngi ci pandémie. Ñu fexe élève bu nekk yore au moins une douzaine ou bien au moins douzaine de masques. Xam ne moom lay sax yore te tous les jours. Noonu ngay mën a organiser wu, mais ay blouse après blouse après après après. Nga fexe aussi noo mën a dugal école yi réfectoire. Xale yi des fois ñuy xëy seen kër yi du ñu ndekki, du ñu añ seen kër yi. Nga fexe ba yow école bi am réfectoire, xale yi di fa ndekki di fa añ. Fii école yi fii noonu la.
Kooku dem na. 88 la 628 98 98 ngeen woote, mbala 33 841 22 33 ngeen di woote. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu ngi leen di la déglu sëñ bi.
Alaaji Ibrahima.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Kooku Pape Lay wala?
Malick.
Wala Assane? Ah.
Assane la.
Ah, Assane na def Cheikh Diop jàpp ci.
Ñu ngi lay Cheikh, waaw.
Ñu ngi lay siyaare. Di la jaajëfal baax a baax. Ci li ngeen ne.
Sant bu baax.
Ah, man na yal na sant yàgg. Man maa ngi leen di ñaanal fu ma toll rek.
Amiin, yàlla na yàlla nangu ñaan, amiin waay.
Ah.
Yàlla na yàlla nangu ñaan, amiin.
Maa ngi leen di ñaanal fu ma toll, yéen ñëpp daal, wala si def daal. Am ma ci rajo, am ma ci seen. Ñëpp daal maa ngi leen di ñaan yàlla na leen yàlla gën a jàppale, ndax li ngeen def am na solo lool suba ak ngoon. Waaw. Suba ak ngoon daal yéen a ngi yéen ñi moom.
Baax na, jërëjëf sëñ bi.
Waaw.
Waaw, allez-y, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Ibrahima, xanaa da ngaa njogone ko wala da ba noppi?
Maa ngi lay déglu kay. Yow rek laay déglu.
Ndongali Cheikh Diop yàbbatil Diop la de.
Waaw, ñu ngi lay déglu Diop.
Mi ngi lay nuyu di la siyaare.
Delloo ziar bu baax a baax Diop.
Di la baal, di la baalaq, di la jaajëfal baax yéen waa Sud FM.
Jërëjëf Diop.
Ndax yéen a ngi wax lu am solo ci société bi suba ngoon nag guddeeg bëccëg. Te mbas mi yéen a ngi ci nekk. Nit ñi nañ dem fexe loo xam ne nii li fi jële mbas mi. Ñun ñi nga xam ne nooy woote ci rajo bi nañ jéem a sensibiliser nit ñi, di leen wax ne leen feebar baa ngi ci àdduna bi, waxuma la Sénégal waaye àdduna bépp la feebar bi nekk. Kon tey jii nit
Nay raxasu di set, di yor ay masque, dégg nga maam, buñ mënee pikiru ci ñu dem pikiru ci, ndax loolu yi tey ji moo fi jële mbas mi. Mbas mi bu kenn yaakaar ne yaa ko moom, kenn ku ne ci ne ko jël defe na yaa ko gën a moom, yaa ko gën a moom ka ca des. Su ko defee rek distance bi ñi rek yàlla mën na ko fii jële. Comme journée bii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa di wax ñuy muri journée xasaayid, nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp, kenn ku ne ci la nga ci man, loo mën a tudd ci sunu borom tabaraka wa taala nga tudd ko ci, loo mën a jàng ci ay xasaayid nga jàng ko ci. Li ci def nag muy maanaam affaire école yi nga xam ne mooy professeur yi ak lii nga xam ne moom la ñu génnee ci maanaam blouse yi nga xam ne moom la ñuy sol, lépp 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 njëriñul askan, njëriñul réew mi lay doon rek. Ndax boo demee ci njàng mi am na ci ñoo xam ne néew nañ doole, mënuñoo xottil seeni.
88 628 98 98 wala 33 841 22 33 ngeen di ootee. Thème yi ñett la: mbas mi ak li nga xam ñu bëgg a jënd blouse dugal ci xaalis bu toll noonu, ak tamit lu ngeen di xaar ci équipe fédération bu bees bu football.
Allo.
Allo sëñ bi, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax sëñ bi.
Waaw, kàddu gi de miin nañ ko ci rajo waaye miin nañu ko ci wax xalaat bi.
Yàgg na koo def nag.
Waaw, kon ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Tur bi?
El Hadj Malick la.
Ah, El Hadj Malick, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, dañ lay déglu chaque jour. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax sëñ bi.
Waaw, kii sooy bu sow la Pikine.
Waaw, ñu ngi déglu monsieur Sow.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di wax mbas mi rek ñu gën cee góorgóorlu. Xam ni wax dëgg yàlla mi ngi fi te mi ngi faagaagal. Na ko ñëpp def seen yi ci bopp. Ñu bañ koo jiiñ kenn, xam ni dogalub yàlla kon di ko Seex Muhammadu Muntaxa waxe. Boo motalee rek dina dem. Waaye nag nanu fagaru bu baax a baax a baax. Dégg li waa kër docteur di wax. Buñ ko defee dinañu mucc. Waaw, may wax ci affaire uniforme yi nag. Te xam ni ñun Afrique, gëm naa ni ñun doo ko fi deful ci Afrique gi. Te buñ ko defee njariñ lay doon. Nanu bàyyi lu nu yëkkati rek ñu ne baaxul. Non non non, loolu du wax. Nan ni kat nan ko defee nii wala nan ko defee na la. Boo ko defee ñun ñëpp ñu ànd ci. Yëf yi mën a baax. Ndax Gàmbi gii loolu la ñu def. Te wax dëgg yàlla dina économie bi koo xamante ni si rawatina waajuru dongo yi di leen ci mën a gis seen bopp. Ndax fi mu toll nii xoolal école yi, ku ci dul solu doo ci bokk. Te boo amul doole rek yu ci bari doo ko mën. Te yii dina mën a tax ba njàng mi dina ci gën a mën a yëkkati ko. Ndax ñëpp ay yem. Du xool ko am, duñ xool ko amul. Kon nag bu état jógee di ko def, te tey nit ñi ñoo ko waroon def, man day dëkk yi ma xam ñoo fay di koy def yëpp ñoo koy jëndal seen bopp. État nag volontaire na ni 3 at yëpp moo koy jëndal élèves yi. Nañ ci góorgóorlu, ñaax état bi tamit ñu góorgóorlu ci ba nga xam ne lépp luñ ciy def rek day leer nañ ba benn coow bu ci am. Bu ko defee rek lépp luñ ci bëgg dinañ ko am. Moo gën lu ñu yëkkati rek ñu ne baaxul, baaxul, baaxul. Am réew buur te demee noonu. Nanu gën a góorgóorlu te yéenente jàmm, xam ne ñoo moom réew mi. Nanu yéenente jàmm, xam ne ñoo moom réew mi, te wax yi rafet. Rafet rek moo ñu war, ndax ñun ay jullit lañ, waa kii wala ay chrétien, te ñun ñëpp a baax. Te réew mi loolu la leen xamee. Nanu gën a góorgóorlu. Buñ ko defee rek lu nu bëgg rek danañu ko am, sax xaw a wàññi ŋàññante bi, ndax dafa ëpp torop fi mu toll nii. War nañoo tel leneen lu
88 la 628 98 98 wala 33 841 22 33 ngeen di woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi leen di déglu, waaw.
Na nga def? Mamadou Diop la, AIBD.
Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Na nga def, ça va?
Sant bu baax a baax, monsieur Diop.
Waaw, ñu ngi lay jaale bu baax Mbaye Guèye. Ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Di ko jaale Papa Dieng.
amiin, amiin. Amiin, amiin waay, amiin.
Di jaale itam suñu ancien auditeur bi.
Ndiaye Paya yi.
Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi amiin.
Waaw, mais El Hadj Malick.
Waaw.
Affaire yi may ñëw rek comme gars yi lu ñëw ñu ne lu ñëw bari na, te lu ñëw ñu ne li nekkan priorité. Xanaa bu lépp dajee mu jeex. Ndax affaire tan yi dafa am solo ci réew mi. Comme nit ñi, ñii dañu am doole, ñii amuñu doole, ñii dañu am, ñii dañu ñàkk. Bu ñëpp bokkee lu ñuy sol day gën a faciliter xale yi seen affaire. Ndax mën nga dem jënd loo bëgg a sol te keneen ki beneen élève bi ay parents amul moyen yooyu, loolu yëpp dafay indi ay kii. Donc bu ñëpp su amee ay ten yu baax kay, ay ten yooyu ñëpp koy niroole. Dina wàññi kii bi daal. Ah, yooyu am na solo trop. Nañu bàyyi gouvernement bi boo ndee lu mu indi rek ñu ne leneen la war a ne, lii nekkul priorité la moom lépp priorité la. Comme nag mi ngi def à chaque fois mu indi ci lenn lu bees. Nañu compter ci loolu. Bu yàggee lépp dina daj.
Incha allah.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax daal ay mébétam ak ay yéeneem yi nga xam ne yi am na ko ci réew mi te di ko def. Te itam nit ñi dañu war a xam ne ñun suñu président bi ñun moom rek la ñu am. Ñun sénégalais yi ñoo ko war a gëm, ñoo ko war a jàppale, ñoo ko war a sagal. Ndax étranger yi ñëw ci dëkk bi sax dañu fonk Sénégal. Comme nag xamul lu tax nag sénégalais yi ci boppam ñoom à chaque fois ñuy corriger réew mi, nii la war a demee wala nee la war a demee.
Mais kenn ku ñun dañuy ànd ak étranger yi du jeex ba fi mu nekk nii maa ngi ànd ak ay Maliens yu fiy def vacances. Mais ñoom ñëpp dañuy apprécier dëkk bi. Pourquoi ñun mënuñu jàppale suñu président yi nga xam ni def na ko, bu dee ni def na 7% wala 8%, li ci den ñu jàppale ko mu yeggale ko. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf. 88 la 628 98 98 wala 33 841 22 33 ngeen di oote. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi la déglu sëñ bi.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
El Hadj Malick la.
Alaaji Malick Ndiaye, pardon.
Waaw.
Yow de yaakaar naa Saalum Saalum nga.
Waaw.
Waaw, man Saalum Saalum laa comme yow. Jamono yi ñu nekk Kaolack Mbossé ku ma jiyee nekk fa. Léegi mag la affaire football moom bokkut, dama bokkoon ci équipe bi ñuy wax les Canaries, maanaam ndaal yi ci Kaolack.
Ndaal yi xam naa ko bu baax.
Xam nga loolu, xam nga ko.
Bu baax.
Donc mbir mi gis nga Sénégal am na benn bi wax naan réew mi du dem, mooy waxi dëgg, da ngay wax loo xam ne nii ñi ci wax xamuñ ci dara. Man nekk naa comité directeur, nekk naa ci poste yu bari ci équipe nawetaan ak équipe nawetaan ak équipe Mbossé boobu fa nekkoon. Jamono ñoom wàllu suma ak ñoom ak grand Ablaye Anna ñoom ñëpp xam naa leen.
Loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Ah, loolu yàgg na, xam nga.
Ah, yàgg na kay.
Léegi nag dama am beneen occupation yoo xam ne yoon sax may wax ci mais damay leer ne leen. Mbir bu ñëwee boo ci xamul da ngay bàyyi. Gis nga Augustin Senghor. Du entraîneur, du sélectionneur. Équipe bi la yor, maanaam c'est-à-dire fédération bi la yor, kenn ku nekk sa équipe da ngay def ba gañ, yaa ko xam. Même équipe nationale bi ni ngi def ba gañ, kooku rôle sélectionneur la ak entraîneur. Augustin li mu bëgg, li mu man mooy ñu ne dañoo soxla nangam, soxla nangam, soxla nangam, mu def dugg ci gouvernement état bi di wax ba jëlee ko tegal leen ko. Mu réunir condition yi, équipe bi dem, équipe bi nag su booba moom gagné ak perdre ci moom la dépendre, mais dépendre ci Augustin Senghor. Boo waxee ne ñeneen naan jigul ñëpp xet bu ñu ñaan day banque loo xam ne gëmul li ñu gëm ak yooyu nañ ko bàyyi. Am na ko wax léegi, loolu mooy dëgg. Augustin mënut a fexe ba équipe bi gagné coupe te entraîneur la joueur yi amuñu détermination bu toll nii dañoo war a indi fii coupe bi. Loolu seen rôle la ñoom. Du rôle Augustin, lu ko ci wax da nga koy tooñ. Waaw, maa di dama koy félicité parce que wax na ne biñ ko gagné dafa jëkk a félicité kii Augustin, fas yéene ànd ak moom. Parce que xamal nañu ne moom moo nekk conseiller juridique am, kooku koy war la bañ. Loolu moom ñoom ñu ne xëcc buñ nangoo loolu, ñun ñi nga xam dañuy di wax ak déglu nañ soxla rafet. Waaye nag jigul nag duñ fi am équipe ak fépp juróomi fan 20 at ak nangam nangam, mais ku xamoon bis booy dee da ngay fay say bor. Nañu bàyyi.
Kooku nag dem na. 88 628 98 98 nga oote wala 33 841 22 33 ngeen di oote.
Kooku bëggul sa tur di fay, ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, na nga def?
Sant bu baax, yow noo def?
Maa ngi nii rek, kooku kan la? El Hadj Malick la.
Moom la, waaw.
Waaw, man la Mar américain di woote fii ci États-Unis.
Ñu ngi nuyu maam américain, waaw. Allo, allo. Bu baax.
Waaw, maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Laay ak waa Sud FM yëpp. Te El Hadj Malick.
Waaw.
Man d'accorduma benn nguur wala benn autorité di falu ci kaw jaar ci kaw ay néew, man d'accorduma loolu. Falu nekk président fédération mooy Auguste Senghor moomu.
Waaw.
C'est pas normal que moom mu doon xëccoo ak ay nit, am ku ci faatu ku bokkoon ci ñoom, xaritam nekkoon candidat. Ñoom bu dul dara sax waroon nañu suturaal kooku, suturaal peuple bi, arrêté affaire bi ba beneen jamono. Mais defuñu ko. Nit faatu nga falu, loolu moom d'accord ma ci. Falu bi mu falu rafetu, kenn rafetlu ko. Ndax Afrique yëpp, adduna bi kenn rafetlu trois mandats, waxuntuma la ak ñeenti mandat. Loolu dafa ñaaw, gàcce la. Lu mu mënti indiwaat ci Sénégal ak lu mu mënti demee, ñun intéressé tuñu, parce que ñun d'accord ñu benn jaar benn nit di jaar ci kaw ay néew pour falu. Ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, ñun ñu nekk diaspora bi yëpp. Beneen bi, wàllu mbas mi, Macky Sall da koy politiser. Macky Sall moo jóg di def ay tournée économie, di mobiliser nit ñi. Kon mbas mi bu fi ñëwaatee egg fi mu egg, Macky Sall moo ko indi ak ñoom doon àndal. Bu ñu wax dara peuple bi, waaw, peuple bi defuñu dara. Pikir yi, ku mu neex pikiru, ku mu neex doo pikiru. Bu ñu forcer nit ñi ñu pikiru, parce que xamuñu lan moo ca nekk. Am nañu droit rejeter, kenn moomu leen. Macky Sall moomu leen, Abdoulaye Diouf Sarr moomu leen.
Parce que bu ñu defee la leen war, hôpitaux yi heure bi yëpp ay am ay garab, am ay matériel, gars yi mën a.
Kooku nag temps am jeex na. 88 la 628 98 98 wala 33 841 22 33 ngeen di oote. Allo sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di la déglu, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Malick Ndiaye.
Waaw.
Na nga def? Man la Alaaji Saasi Mbuub.
Ñu ngi nuyu monsieur Mbuub.
Alaaji Malick.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di fay, di nuyu soppeek am di jàmm yëpp. Di la woowee fii ci Xombol Gar. Waaw Alaaji Malick. Alaaji Malick, yaa ngi dégg de ah?
Waaw.
Waaw, Sénégalais yi laa bëgg a xamal lan lañ bëgg, man xaw ma ko quoi. École bu ñu jàngee, man ba may jàng dama daan sol sabako. Bu nekk jàngale ki éducation. Colin ci la bokk ak waxin ñu def nga defar doomu aadama. Mais xam nga li xew ci réew mi léegi, bu ñu demee ba ni xale yi nañ leen wutal lay lu ñu sol, mooy bu leen bu li ñu sol danañ ko set, danañ ko nemmeeku. Xale yoo xam ne ku ci sol tubéy, tubéy jaa ngi say wóom wala la nga jiital ma nga ci biti. Ñu ni dañuy jëli uniforme jox ko ay xale, kon ñu yuuxoo ku ñuy waxu. Réew mu amul liggéey, ñu dem président Macky Sall dem ñaajo toj ko, yóbbu fa ay doomi Sénégal ñu jàng métier mën a ñaw. Duñ leen jox ay tën ñu ñëw ko, lu jox ko doomu Sénégal lu jëriñoo ko ñoom, lu jëriñoo ko ñoom, ñoom lu ñu bëgg. Ah, xam nga coow li lan la? Xaalis bi leen bëgg lu jox leen ko, ñu def ko seen poche. Kenn du leen ko jox. Réew mi ñëpp ku ne da nga cee am wàll. Gis nga bi projet bu ñu ci jóg tey, bu ñu ci jóg suba, xale bi jox ko mbubu mu sol, jox ko yére, nga wax ko nu mu koy solee, dafa bokk ci ni nga koy yere. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, fi lañ koy yemale nag, di sant di gërëm baax Assane Tour mu nekkoon ci wàllu xalaat gi, ci kàddu gi El Hadji Malick Ndiaye. 22 heures 20 dañuy ànd ak yéen rediffusion sur nutrition. 22 heures dañuy ànd ak Habsa Elimane Wane. Jaa ngeen jëf, wasalaam.